Doon na benn initiative boo xamante ne vraiment pour man réew mu ne nii la war di doxee quoi. Maanaam bu ñu la dënkee, nga ñëw maanaam won askan bi lii lañ la dënkoon. Waaw, bannière yi nga koy wonee nag dafa bëri. Am na ñi ñoo xamante ne bu nit ñi di dute ci ñoom ndax jub nañ ndax jubuñu, justice la ñuy taxaw daal di wane li nga xamante ne moom lañ la dënkoon à travers la justice. Beneen bi, à travers les sorties médiatico politico judiciaires, ça dépend ci sortie bi ngay def, mën nga ñëw sa devoir de transparence nga wane ko. Beneen bi tamit, mën nga ñëw devant le parlement sénégalais, ci sénégalais yi nga xamante ne ñoo la faloon, maanaam nga daal di wane li nga xamante ne moo taxoon ñu lay indi li nga xamante ne moom mooy ca lañ la dënkoon. Kon da ngay gis ne vraiment même bu dee lu rare la, parce que nag c'est pas la première fois ay ministre di dem Assemblée nationale ñu leen di auditionner ci li nga xamante ne moom mooy ci li ñu leen dënk. Muy que ne rek lenn moo ci amoon, mooy que ne distance bi ñu koy def, da ngay gis ministre bu jàllee tey ñu ne ministre de l'environnement mu ngi ñëw, ñu defaat ci benn maanaam 3 mois nga diggaat ne beneen ministre dañuy ñëw, et puis noonu la doon demee. Mais pour accélération bi nga xamante ne mbir mi am na ko, ñu ne dañuy toll ci ay ministre dañuy dem ñu auditionné leen. Waaw, dañ koy rafetlu, mais nag rafetlu boo xamante ne la du ñu yéem, parce que gouvernement bi, le gouvernement de Ousmane Sonko, li taxoon ñu indi leen au pouvoir mooy que ne ñoom dinañ def le tout, même bu ñu amut bilan, mais dinañ wóolu ñu nekk ci administration yi. Loolu la Sonko porté woon au pouvoir. Kon damay jàpp ne ay nit ñoo digg woon loo xamante ne ay nit dee nañ ci, 85 personnes yoo xamante ne dee nañ, maanaam ñu ñëw nag di def devoir de transparence. Te et puis wax dëgg neex Yàlla, mënatuñu daw seen responsabilité, parce que réew moo xamante ne comme bi ñu la ko joxee, wax dëgg neex Yàlla, bilan bi xamaguma leneen, mais xaalis moom amut ci réew mi. Kon day baax li tax ñu mën a comprendre xaalis amut, yow nga ñëw nañu fii laa ko dugal, fële laa ko dugal, lii laa ko dugal. Beneen bi, mënut a échapper tamit les ministres, parce que boo seetloo ministre yu ñu jàppoon ñëpp, bés bu ñu la oyal ñu ne ministre mënut a lekk xaalis ci ab direction. Comme yow mi nga xamante ne yaa ngi au pouvoir, bés boo demee ba justice soxla la, nga wàcce di opposé wu, dañuy naan non, Mansour Faye ministre xa mënut a lekk xaalis, waruñ ko jàpp. Nga dégg ñu ne la maanaam Ismaïla Madior Fall, maanaam li mu dirigé mënut a lekk xaalis wala kopparu réew mi, waruñ ko jàpp. Nga dégg ñu ciy tudd ay daas. Comme nag léegi yow boo nekkee ministre, loo mënti def ci ñaawteef, rarement ñu jàppale. Kon ca ba ngay nekk ministre, yoon maanaam day daal di leeral pour ñu ñëw déglu la. Kon loolu daal man pour man initiative parlementaire bu am solo la, nañ ko defee maanaam na mu war a jàlle. Beneen bi nag di ma ciy interpellé.